Sëriñ Alioune, dañoo baaxoon nag ku ñu fi dalal bala ñoo dugg ci taalif laaj la ci doxinu réew mi, ni muy doxee, actualité beeg leneen lu ni mel. Li gën a fës ci jamono ji nag mooy xaalis bu bari bu ñuy jiiñ Ousmane Sonko. Ni daal dañ koo jël ji ci biti réew dugal ko fi mu toll ci 11 milliards yoo xam ni moom lañ ko jox. Ñu ni nag ay financement la. Beneen bet mooy Amadou Ba, mooy benn mbërum Bennoo, moom itamit mi ngi diggante Sénégal ak France. Am na ñu ni itamit ay journal yu bari yu ni France jox na ko lu toll ci 1 milliard 500 wala boog 500 milliards 500 su ma juumulee, defe naa chiffre yi lañ ko jox, muy alal joo xam ne daal am na ñuy contesté naan lu tax ñu bàyyi ba ñëw ci élection yi doo ko jox. Su dee am nga ci jàngat rek mën nañ koo ubbee, mais su dee amoo ci jàngat ñu dem ci taalif yi. Waaw, du force.
Waaw, xam naa am naa ci jàngat tuuti, ndax am réew képp ku ci nekk na muy doxee war na laa yitteel, ndax hubbul watani minal iman. Doonto hadis boobu ñu bëri sax dañ ne hadis boobu wérul, mais wax la boo xam ne wax bu am solo la. Bëgg sa réew. Tey si tey wax dëgg fa Yàlla, réew mi ni mu demee, yàqante der bi bari na torop. Da ngay dem ba tiit yaakaar ne xanaa dun ay jullit. Yéen sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ayatul munafiq salaasa. Melokaan yi ñuy xoolee naafiq ñett la: ida hadasa kazaba, wa isa waada axlafa, wa isa tumina xaana. Jamono ji nag fen moom dafa bari, ñi baal ma ci kàddu gi. Da ngay gis koo xam ne day sosal nit te la muy sosal dara wóoru ko ci, buñ ne ko indil preuve mu am ci problème. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel. Loolu nag réew mi, maanaam ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, doxinu réew mi, ñoo ci war a jël seen matuwaay ba ma sëkk. Lu ko mooy nit dana fi waxal nit loo xam ne boobaa nopp dina dalooti, waaye loxo dina dar gémmañ te tib du ko fa yóbbu. Waaw, benn bi si des Amadou Ba, ku ne xam na ne wala ñu bëri yaakaar nañ ne France moo ko ngemb, ndax ñu bëri sax jàppoon nañ ne Macky Sall keneen lay tànn ku mooy Amadou Ba. Mais tournée gi mu tourné tànn ko, ñu bëri dañ ne Macky Sall tànneewul ko ci maanaam bëgg-bëggam, du coobareem, mais dañ ko cee kii nii, dañ ko cee forcé daal, dañ woñ loxoom. Te loolu lay niru, ndax mbir mi nam demee niroo na ko torop. Waaye ala kulli haalin, Sénégal ñoo war a yeewu, jël seen masuliya ba mu seen responsabilité ba mu mat sëkk ci réew mi, ndax réew mi wax dëgg Yàlla jot na nag mu changé, incha Allah. Suñ Waaw.
Jot na mu changé. Am nga ci yaakaar de?
Waaw, am naa ci yaakaar, ndax man gëm naa ne xel yëpp tàkk nañ léegi.
Xel yëpp tàkk nañ.
Waaw, doontu am na leader bu fi ñëw boo xam ne mooy Ousmane Sonko. Noo ngi koy ñaanal fa mu nekk Yàlla génnee ko ca.
Amiin, incha Allah.
Ndax ñun bis bu ne dañ koy ñaanal mu génn, ndax man dama gëm ne man bu may dem bay suivre dara ci politique moom moo tax. Politique mosuma ci débat politique sax mosuma kaa nangoo seetaan. Mais moom dem na ba convaincre ndaw yu bëree bëri ban delloo si seen xel ci géewu politique, xam nuy réew mi doxee ak fan la réew mi war a jëm ak yan tànk mooy jëmale réew mi kanam. Moo tax moom mission am réussir na ko ba pare, ndax xel yi
Mi ngi ci kaso bi, du muy réussir mission.
Waaw, ndax xel yi taal na ko, te gis nga ay xel bu tàkkee jeex na, kenn mënatu leen tey. Xale yi léegi xam nañ liñ bëgg, xam nañ fi ñu jëm. Man nga leen a jaay doole ci côté bu ne, mais bu bis bi ñuy wote ñëwee, nga xam ne xale yi yeewu neen, te loolu nañ ci yegg ak jàmm. Te ñun lu nekk suñ yitte, Sonko dafa waxoon wax bu am solo, mooy man ma xam ne lii su ma ko defee am, waaye ma ñàkk sama dignité, sama ngor, ma bàyyi ko ñàkk dese sama dignité ak sama ngor moo ko gën a. Moom ba léegi loolu moo ko téye foofu, gëm naa ne ba tey moom mission bi moom jàppul ne moom daa war a nekk ci kanam rek mu dem. Moom maanaam benn fikkere la, benn xalaat la, benn gëm-gëm la boo xam ne képp ku ko mën a porter yóbbu, moom melal ni yóbbu na. Moom jéemoot a ñëw pour maanaam jiite réew mi, mais dafa am nu mu bëggee réew mi doxee.
Maanaam li mu bëgg daal jiite réew mi ci gën a tuuti.
Waaw kay, waaw, ndax dégg naa ñi ko seeti woon ñi ngi, maa ngi nuyu Serigne Bara Ndiaye, moom dañ koy teewlu bu baax, mu nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla patriote bu mag a mag la. Waaye kàddu yi mu ko waxoon ne ñii 5 mois yi leen dese moom la ñuy xeex, man 50 ans ci kanam. Wax boobu wax bu rëy la, sëñ sooy bu.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, Serigne Alioune Saliou Segnane, ubbi gi am na solo. Nii la saa yu ñu fi dalalee nit moom, bu ci amee xalaat rek ñu laaj ko ci, bu ci amul xalaat du forcément da ngaa war a wax ci politique, ndax jataay bi jataay xalima la.
Macha Allah.
Am na solo nag, dégg nañ sa taxawaay ci ni nga waxee sa xalaat. En tout cas wax nga ni nañ bàyyi fen ak wax lu amul, luñ ci mën nañ ko bàyyi. Waaw, itamit li nga ñëw ci Ousmane Sonko am na solo, nga ni daal taal na xel yi. Même bu nekkul président am na lu mu yee loo xam ni ñi fi nekk mën nañoo tànn li ñu bëgg léegi.
Waaw, macha Allah.
Aywa.